4 waxtu ginnaaw xew-xew boobu, Bukki daldi nay dellusi ànd ak golo ak jabaru golo, waaye ci mbetteel fekkuñu fa kenn. Ñu fekk bërëb ba daldi jaxasoo lool, waaye segg ma defoon jëf ja jël na xottu banaana ya fa nekkoon yépp. Waaye ku xool bërëb ba di nga xam ne fii ay dàqante ak mbiicoog mbaaloo amoon na fi. Noona nag ki nga xam ne moom mooy golo daldi tiit, daldi yennu ay loxoom mook jabar ja, tàmbalee di laaj ana seen doom. Bukki itam ànd ak ñoom di leen wërle mel ni ku jaaxle, ñu boole ca nag ay jooy. Àddunaam yépp tukki moom golo ak jabar ja. Jabar ja ma nga yuuxu ndax amul sago ci ay doomam. Ca kaw garab ga xale ya newuñu fa, gisuñu fa kenn, ba noppi nag daldi jaxase bërëb ba. Noona golo daldi wax bukki ne ko: li ma gis mooy dañoo war a dem seeti gaynde, ndax lii kat xam naa ne du kenn ku dul gaynde. La nga ma waxoon rek moo am.
Kii nga xam ne mooy Njomboor, wóor na ma ne ma jëf ji yépp moom la. Nii nga ma ko waxee woon bukki, Njomboor moo ma ginnaawu wax gaynde fi ma dëkk. Gaynde daal di may ginnaawu wor ma, daal di ñëw jël ci samay doom, te Njomboor moo ko woon fii. Ndax firnde ju leer la ne yow ak Njomboor yéen a ko xam, te yow yaa may jàppale. Kon dama war a dem ci gaynde léegi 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 léegi.
Déedéet, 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 gisuma loolu. Metti na trop, waaye bu dee gaynde mën naa am du rey sa doom, te boo dof dof loo ba ñëw fa xëy na mu rey sa doom, ndax gaynde daa mer. Li ma lay ñaan mooy toogal, bàyyi ma dem lijjanti ko. Xam nga man dara jaaxaluma. Na ma defoon ba ñëw jàpp sa doom andil ko gaynde, mën naa defaat noonu ba fépp fa sa doom nekk ma wal ko ba gis ko, daal di la koy andil, wala lu ci mën a xew ma wax la ko. Xët-xët fajul dara, lépp lu mën a doon tey moo koy lijjanti. Xam nga boo seetee ne lépp lu ma wax danga cay gis résultat. Gis nga li ma la waxoon ne la fii wóoratul, gis nga li xew fi mu toll nii nag. Li ma lay digal mooy jógeel fii yow ak sa jabar ngeen daw fa ma leen waxoon ngeen dëkk ji fa. Bu leen toogati fii mukk ndax fii wóoratul.
Noonu golo daal di wax jabar ja ne ko ndax li bukki wax xalaat la, ñu bàyyi fi suñ doom yi. Jabar ja di jooy ne ko nijaay, fii duñu fi jógee, dañu fee war a toog ndax suñuy doom fii lañ leen jëlee ba keraa ñu ñuy fekk si. Waaye ànd ak loolu yépp tiitaange ak naqar mu leen jàpp. Waaye bukki moom gëmloo na leen loolu moo gën, lu ko may seen doom yi danañ dem te danañ leen fi fekk ba noppi jàpp leen yéen. Benn bakkan nag moo gën a sedd fukki bakkan. Li gën mooy ngeen dem, man xam naa fi ngeen nekk, fi ma leen di fekk xam naa ko. Dinaa lijjanti ba xam fu seen doom nekk. Lu ci mën a xew, gaynde mi ngeen njort ne moo jëf-jëf ji, te xel yépp mën nañoo jëm ne gaynde moo ko def, ndax moo am intérêt ngir def lii, te moom rek a mën a xam fi ngeen nekk. Léegi dinaa dem seeti gaynde, dinaa dem itam wuti pexe, même bu jaree ñaan njekk ma ñaan njekk. Noonu nag bukki daal di leen convaincre, ñoom it ñu xam ne leen bukki wax dëgg la, ñu daal di dem. Bukki daal di wëyal aw yoonam. Ndeysaan. Goloog jabar ja ña ngay jooy jooyu naqar, ànd ak jaaxle ak metit lool di dox ci àll bi, ndax daal seen yaakaar tas na lool. Ñaari doom ya ñu yoroon nee na mes ne menteng, gisatuñu leen fa ñu leen tegoon. Loolu nag di dolleeku yaakaar gu tas lool ci golo ak jabaram. Lii daal nekk na loo xam ne xaaruñu ko woon benn yoon ca mbir ya. Jamono yooyu nag.
Ki nga xam ne moom mooy Bukki dem na seeti gaynde, ndax xam na ne kat looy def, def ko ca gaaw gaaw ba, lu ko moy xabaar ya dana tas ba àgg fu mu warul àgg. Gaynde bu yëgee li xew du xam ban taxawaay la cay am. Bukki daal di ñëw taxaw ca kanamu gaynde, yëkkati kàddu daal di ne ko:
Maa ngi lay nuyu di la jaajëfal, nijaay gaynde. Ah, tey day xabaar bu yéeme laa la andil. Waaw waaw.
Waaw Bukki, delloo naa la nuyoo. Ban xabaar nga ma andil? Gaawe ma, mbaa jàmm la? Lu xew?
Ah, nijaay gaynde, mbirum golo la de, mbirum golo la de. Golo daal, nijaay gaynde, fan yi maa ngi doon dem di ko seeti, di waxtaan ak moom ngir dalal xelam, andiwaat ko ci yow. Waaye golo dama ñëw tey fekk mu génnoon bay door a ñëw ànd ak jabaram. Xam naa da doon wut lu mu lekk rek, ndeysaan. Man daal naka ma agsee fekk ko jooy yu méttee méttee métti mook jabaram. Man laaj leen lu xew, ñu ne dañoo génnoon wuti lu ñu lekk, waaye dañoo ñëw fekk ñu jël seen doom yi. Waaw, ñu jël ay doomam, ñaari doomam yi, ñu ne mes ne menteng daal di réer. Xam nga rek ñaari doomu golo moom, wax dëgg Yàlla, xawma fan lañ war a nekk. Te itam day ragal ñu dee ci àll bi wala dara. Xam nga doomu golo dañ dul toog. Xam naa ne dañoo génn rek daw dem duggi feneen wala ñu dem defi leneen ba réer ci àll bi. Ah, loolu de moo tax ma ne woon naa ñëw wax la ko, ndax yaay kilifa golo, di sama kilifa, di suñ kilifa ñun ñëpp.
Léegi nag nga bëgg ci lan? Lan nga ci bëgg? Yow Bukki, dafa mel ni danga ma tàmbalee yëpp de. Waaw, loolu laa gis, ndax ñi nga xam ne ñooy golo, sama yoon nekkul ci ñoom. Waxal nga ko sa bopp, doomu golo dafa sob, du toog benn place. Kon loolu moo tax doomam yi réer. Te sax bu ñu réeree wala ñu dee ci àll bi, moomoon Bukki, man lan moo ci sama yoon? Golo mi ma jaay ñàkk yar ak ñàkk teggin, daldi këf doomam andi ko ci sama kanam, di ma kalaame kalaame gu ñàkk wor ma ci ki nga xam ne mooy Suñeel. Suñeel ba mu ko digalee mu topp Njamala ba léegi dégg moo ko ci dara. Kon li ma wér te wóor mooy Suñeel du tooñ kat. Ki nga xam ne mooy doomu golo moo ko tooñ. Tooñ ko ba noppi nag song ko. Tey bu Suñeel amuloon ay dëkk, dalay wóor ne doomu golo dina gaañ Suñeel. Waaye Yàlla baax na ba Suñeel amee ay dëkk, doomu golo ga gaañu ca dëkk ya. Kon na mu def ba tooñ Suñeel, noonu lañu def ba réer, taxawaalu dem feneen. Mën nañu dem sax tooñ beneen rabu àll, mu song leen daal di leen lor. Kon man sama yoon nekku ci. Ba tax na ngay ñëw di wax. Yow koy bu dee da ngaa ñëwee dëgg, da ngaa waroon a wax golo mu ñëw jéggalu si ma, balu si ma ak njabootam gi. Ay ba sa ngi ni ma di la xaar, waxoo ma ci dara lu leer. Li ma ci lëg di wax sa dooma ko wax. Nga taxawaalu ba sa xol set di ñëw naan ma doomam yi réer nañ. Lu ci sama yoon? Danga ma xamee boobu ñàkk fayda. Yow daal jaaxal nga ma Bukki, say mbir daal jaaxal na ma Bukki.
Noonu nag Bukki plan bi mu doon teg daal di ne réussir. Mu daal di wax ci xelam nag, daal di ne:
Li ma bëggoon am naa ko. Waaw waaw, fi mu toll nii nag gaynde mer na, génne na ci ak kilifteefam, génne na ci responsabilité ba mu mat sëkk. Bu ko defee nag am naa bunt boo xam ne dinaa mën a mucc man ak segg. Fi mu toll nii golo kay moo dugg ci kàmb goog, du ci génn ba mukk. Dinaa xool nu ma koy naxee ba nga xam ne moom dina mën a taaxarlu ab diir, ma mën a xam pexe yan lay def. Fi mu toll nii nag yàkkamti naa lool dem ca segg ngir mën a lekk li nga xam ne mooy ndawalu golo. Waaw nijaay gaynde, maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu bu baax njaay jaata, baal ma de. Xam nga rek ndeysaan dama ko yërëm ba ma fa demee gis ko muy jooy ak jabar ji taxaw ma lu xew, moo tax ma yërëm ko. Loolu rek nijaay gaynde moo tax ma ne bàyyi ma dem ca gaynde ngir dox fa ay jéego. Waaw, waaye xam nga golo dafa rëy fi mu toll nii, du nangoo ñëw te day foog ne sax bu ñëwee nga dal ci kawam. Loolu rek la, waaye nag dootuma fi ñëwati di wax waxi golo.
Waaye lu ma mën ngir andi ko mu dellusiwaat ci yow ngir ngeen am jàmm, danaa ko def. Waaw, maa ngi tuub bu baax gaynde, di jéggalu.
Déedéet, jaru ko. Fi mu toll nii kay jarul muy ñëw ci man. Boobu ba léegi maa ngi koy xaar, léegi mu mat weer nangu te ñëw baalu si ma àq. Lëg wax naa ak moom te lëg wax naa ko bu mu fa demati. Yow nag yaa ngi noonu, yaa moom sa bopp, waaye maa ngi lay wax nga moytu bu baax. Comme yaa ngi fay dem ak a ñëw nag, wax naa la nga moytu bu baax, te bu doon sama sago nga teggi fa sa tànk, bu fa demati, nga ba ko. Moo xam moom ak ay doomam. Dafa féetéeral rek daal di wane ginnaaw dem yoonam, nangu te ñëw ci njaboot gi di tooñ, dëkkee tooñ mu njabootam. Tooñ moom du gàllaaj, ku koy def doo am ndam mukk. Yow nag li mu lay wax mooy comprendre naa la, nand naa say mbir, waaye bu ëllëgee bu fi ñëwati mukk di ma wax wax yu ñàkk fayda yii ci golo. Na njëkk tey te na mujj tey. Du yaa ngi may dégg?
Waaw nijaay gaynde, maa ngi lay dégg Njaay Jaata, dootul amati mukk. Fi mu toll nii kay maa ngay gaaw dellu sax sama makkaan. Dinaa dem wax ak moom nag, waaye dinaa wax ak moom ngir mu dem wuti feneen fu mu dëkk rek. Xam naa ne fi mu toll nii moom dëkkam ci àll bi dana naqari lool ndax wan nga ko ginnaaw. Waaw, looloo tax ma bëggoon rek du dox ci jéego ndax li mu bokkoon sa njaboot, waaye fi mu toll nii kay pare naa ci, dootuma ci waxati. Waaw, loolu daal laa lay ñaan fi mu toll nii. Waaw, loolu daal laa lay ñaan.
Noonu nag la bukki daldi gaawante ñëw ci segg ngir xool ci fan la mbir yi toll, maanaam ndawal gi nga xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk, muy doomu golo yi. Ba mu ñëwee nag daldi wax segg ne ko ñëw naa, dox naa lépp ba mu mat sëkk. Ba mu gisee doomu golo yi, xam naa ne dox nga sa mission ba mu mat sëkk yow itam, jaajëf. Waaye li ma jaaxal mooy xolitu banaana du deret du dara, lépp dafa deñ. Yow mbaa xale yi rëccuñu? Noonu ki nga xam ne mooy segg daal di koy xamal ne ko xale yi rëccuñu, jàpp naa leen. Bi ma leen reyee ba ñu faatu, dama leen a jël yóbbu leen ci sama ginnaaw àll ba, daal di waññeeku gaaw ñëw jël xolitu banaana yépp, daal di falax suuf si nga xam ne ay toq-toq deret la, ma jëlee ko foofu ngir bu ñëwee di xencu duñu mën a gis benn màndarga boo xam ne mooy tax ñu xam kan moo fi jaaroon. Jaxasoo yi bërëb ba jaxasoo daal, xam naa ne moo leen di wan ne seen doom amoon na ay jafe-jafe wala ay gàllankoor ci bërëb yi. Waaye jël naa leen, màtt naa leen ba ñu dee. Fexe naa itam ba daal di folli seeni der, maanaam summi naa seenu der ba nga xam ne ndawal gi boo ko gisee mën ngaa bañ a xam ndawalu kan la. Seeni bopp ak seeni yeel jël naa ko sànni ko fu sore sore fu kenn dul gis. Seeni ndawal dong ñoo ca des, séddoo ko lekk ko moo ca des. Teg naa ko ca bërëb sàngam. Léegi nag yow laa doon xaar nga ñëw, ndax jàpp nga ne waxtu wii waxtu la wu wóor ngir ñu mën a jëfandikoo ndawal gi, séddoo ko ci temps bu yàgg, ci diir bu yàgg, te kenn duñu fi mën a fekk. Ndax loolu dal na sa xel? Noona bukki ne ko loolu day dal na sama xel, waaye li ma gënaloon mooy ñu dox lépp lu ñu war a dox, xool bépp pexe bu ñu mën a def ngir bu ñu ko defee mbirum golo mën a jeex. Ndax golo kat bu desee di dund ak mer kii mu mer, mën nay def gëstu ba xam li xew. Wóorul, sama xel dalu ci moom benn yoon. Toxu na nag, ma nga ca Carrefour ba nga xam ne mooy Carrefouru àllu penku, fa mu ko yëbbu noonu jóge na fële, waaye jabar ja dafa dëkkee jooy. Te li may ragal lenn képp la, mooy mu dem ba mu yàgg dajeeg lëkk wala keneen ci rabu àll yi, kooko daal di koy waxtaanal ba indiwaat ko, yëbbuwaat ko ca gaynde mu jéggalu ko. Te gaynde bis bu fa golo delluwaatee, lañ dal la la daloon ca mbaam àll yow ak sama mag mën nañoo dal ci doomu golo yi. Ndax gaynde kat ku rëyum xel la te ku doy waar la, te rabu àll yu rëy xel ñoo nekk ci, yu bari pexe ñoo nekk ci njabootam. Rabu àll yooyu comme ci doxloo yoon mission, di nga ko dox ba mu mat sëkk. Te su boobaa bis bu golo bokkee ci njabootam ba mu nangul ko, dina ko dimbale ngir mu xam ana fan la ay doomam nekk. Te damay ragal li la daloon yow ak sama mag ci mbaam àll dal ma man ak yow ci doomu bukki yi. Lii daal moo tax sama xel dalul, ndax dil dafay set. Kàddu gi bi ko golo joxe waxee, Segg daal di ree, daal di ne ko: "Yow day yaa ëpp xel fuuf sa mag. Sa mag bu xalaatoon xalaat yi ngay xalaat, wóor na ma ne ma du yàgg ba gaynde xam ne moom bokk na ci ñi rey mbaam àll." Waaye ngir wax la rekk li am dëgg-dëgg, mooy li nga xalaat mooy li jub. Ndawal ga fa mu nekk moo ngi ci sécurité bu doy, kenn laalu ko. Ndawalu doomu golo nag tax koo bari. Bu doon golo gu mag mu bari, waaye doomu golo moom tax koo bari, ndax ñaari saam yu ndaw la ma boole ko def ko benn saam. Tànk yi ak bopp bi bokk ci, ndax bëgguma dara màndarga buy feeñal sunu jëf ji. Dama bëgg mu nekk jëf ju nëbbu bu kenn dul xam. Léegi nag, lan nga xalaat ne moom nga war a dox ci diggante golo ba xàjjale ko gaynde ba faw, wala sax mu dee, ñun ñëpp ñu am jàmm, wala mu sànku mër dootul tegati tànkam ci dig-digal bi? Ndax loolu kat jàpp naa ne mooy tax sunu jëf yi du mës a feeñ. Jëf nañ ko ba pare te xiif ak bëgg ndawal moo ci dugal. Fi mu toll nii nag mënatuñ cee dellu ginnaaw, ndax xale yi di doomu golo mënatuñ leen dekkil, dee nañ ba pare, te seen ndawal itam faaw danañ ko lekk. Yow rek lay déglu. Noona bukki daal di xalaat ba mu yàgg ne ko: "Am naa benn xalaat, bàyyil ma léegi ma dem doxi ko te ñëw. Mooy damay fexe ba merloo golo. Comme demoon naa ca gaynde te dégg naa ni gaynde waxee, su ma waxee golo ne ko gaynde kat daf laa mere woon la ginnaaw, te li ma gis nii kat sama xel dafa teey, dafa mel ni gaynde moom moo jëf-jëf ji. Golo dof la dof goo xam ne ak bëgg ngóora ak ëppal dina ko jaral mu dem songi gaynde. Te yow xam nga ne golo bu demee songi gaynde, la cay topp kenn du la ko wax, xam nga ko."
Da ngay photo sa loxo yónnee ko ko rek, mu wax la lépp li nekk ci yow. Serigne Cheikh Jamil, ñëpp ràññee ko ci xam-xamam ak njàmbaaram ci wàllu seet ak listixaar. Day def listixaar yu leer ci alxuraanu karim bu tedd bii ba noppi itam day seet ci wàllu loxo, maanaam xiraatul kafi. Te nag ci wàllu astrologie amu ci morom, ndax dalay tànnal jaaru bi ànd ak sa bidiw te gën ci yow. Lii di wàllu nopp, boole ay diggante ba mu ritax lool, amu ci morom. Yow mi sa soxna wan ginnaaw wala sa borom kër wala sax koo bëgg a takk te caaxaan taxulaa jug, woo ko ci numéro téléphone bi: 78 658 42 42, 78 658 42 42.
Dëgg bu wér nga wax. Yow daal bukki, ku rëy xalaat nga te ku bari pexe nga. Man nag ca dëgg-dëgg summi naa la sàppoo. Laay ànd ak yow daal moo wóor. Yow daal link bu mat link nga. Léegi maa ngi lay xaar fii. Demal nga gaaw ñëw léegi dox mission boobu. Su ko defee nga ñëw ñu seddoo ndawal gi. Fi mu toll nii xiif naa loolu, mosaguma ci lu dul di maraatu ak di siitaatu ay yax, ndax bëgguma ko lekk bala xam naa sa digganteeg ndawal. Yow moom koo bokkal ndawal bu ko lekkee musiba dina ko dal.
Waaw Segg, li nga wax dëgg la nag, waaye mënoo maa may rek ñu ànd dem, ma ne ma xool ndawal gi balaa ba gis ko ba xam ne moo ngi nii rek sama xel mën a dal. Fi mu toll nii kat sama xel mépp a ngi ci ndawal gi waaye.
Eey bukki, man xamoo ma ci caaxaan, kilifa laa. Ni nga fonkee gaynde respecté ko noonu nga ma war a respecté nag. Gis naa ne yëpp nga ma lool nag fi mu toll ni nga ma yebee nii, sa mag sax yebeewu ma ko woon, te lépp man maa la ko may ci sama bopp. Ah, demal doxi mission bi te ñëw, ndawal ga fa mu nekk jugu fa.
Noonu nag ki nga xam ne mooy bukki daal di gaawantu dem seeti golo, fekk ko ay jooyam. Bukki daal di waxtaan ak moom ne ko: "Dem naa seeti gaynde ba ñëw, waaye day sama xel ñaaw na trop, ñaaw na lool, ndax gaynde bii ma gis day wute na gaynde bi ma xamoon ci yërmaane gi ak mbaax gi. Gaynde bi ma ko waxee ne ko dinaa andi golo ngir mu ñëw jéggalu si la, ñu àndaat nekk benn, su ko defee nga wëral ko ay doomam, ndax ay doomam dañoo sànk. Daf ne ma sama yoon nekku ci." Maanaam ni ma tontoo tontu bu gaaw boobu, te bi ma ko waxee ay doomu golo dañoo réer, maanaam wax ji yëngalu ko. Te su doon xam-xamu ci dara rek, su ma ko waxee rek dinaa gis réaction, waaye dama njort ne jëf ji dafa mel ni gaynde moo ko jëf. Waaw, sama xel loolu lay ñaawte. Li ma xam daal mooy toogal fii ak 2 fan, 3 fan, boo gisul sa doom moom Ah, mi ngi noonu, bu la neexee nga dem attaquer gaynde. Boo demee ci dëkk waayam na nga koy bett, xëy na nga fekk fa say doom. Su boobaa nag yow góor nga, moom muy góor, xoolal noo ko jëflanteeg moom rek. Kàddu googu bukki wax jaaxal na golo lool, waaye jàpp na ne moom golo jàpp na ne kàddu gi mooy dëgg, ndax nag bu ndox tuuroo an mbàq moo des. Ca dëgg-dëgg pexe daal amatul. Bukki nag daal di dellusiwaat ca ka nga xam ne mooy segg, yàkkamti lool gis ndawal ga ngir mën caa lekk ba suur. Mook segg ñu daal di ànd ca bërëb ba, waaye ca mbetteel ndawal ga dane mes ne menteg. Fa segg tegoon yàpp wa, fekkaatu fa saamu yàpp wa nga xam ne mooy ñaari golo yu ndaw ya mu sonn ba rey leen ba andi leen foofu. Bukkeek segg nag daldi xoolante, ndawal ga anamu? Cin foqul bënul, yax ba ne meng, kenn xamut li lu mu doon. Eskey, eskey, eskey!